Bisimilah, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Mamadou Niang, bokk kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Bëggoon a indi tuuti rek ay tontu ak i leeral ci kàddu yi nguur si ñuy wax Cheikh Ahmed Cissé. Man sax jaayante woon naa ne dootuma ko jox sama addiyay nopp, dootuma ko déglooti ci àdduna, gannaaw ba nga xam ne dégg naa la mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag lii mu wax mënuma ci ñàkk àddu jëmale ko suñu kilifa gii muy Cheikh Mamadou Mountakha di xalifa général des mourides ak rakkam ju tedd yooyu nga xam ne du ñu ñaar kenn lañ, muy Serigne Abdoul Hakim, muy tuuma ju rëy yoo xam ne dara du ci dëgg, dara dara. Te moom sax dañ ko maytut muy ñëpp gémmiñam di tudd Cheikh Mamadou Mountakha, di tudd politique mbaa muy tudd ay candidat, maytuñ ko ko. Cheikh Mamadou Mountakha ñi bokk ci yoon wi sax duñ maslaa ak ñoom ci lu jëm ci mbiram, sàkk dumaa nag ku bokkul ci yoon wi. Kilifa gii ñu Yàlla jox nii ko Yàlla binde, bëgg nañu ci te sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye lii mu naan diwoy faloog diw du faloog candidat sàngam ak diw waxoon na ko, dara du ci dëgg, dara dara du ci dëgg. Il faut qu'on arrête, il faut qu'on se respecte un peu. Sénégal ñu xamante, ñun ñëpp xamante nañu. Tey tooñ gi ëpp na te tëlewuñoo fayu, te xam na lu ñuy fayoo. Muy moom muy keneen ku mu mën a doon, mayetul ne nga yëkkat sa kàddu di ko jëme ci Cheikh Mamadou Mountakha, di tudd lenn lu jëm ci wàllu candidat wala wàllu politique wala naan fii la ki mooy fal diw diw fii la féetee wala nangam. Kenn xamul lii lu mu doon, lu ëpp tuuru. Lii nag mooy sa dernier avertissement yow Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Abdou Hakim mii ngi tudd moo Cheikh Mamadou Mountakha du ñaar kenn lañu. Ngërëmul Yàlla dong, ngërëmul Sëñ Tuubaa ko mas a ñor. Yii ngay wax kenn mus ko cee xam. Cheikh Mountakha yi ngay wax kenn mus ko cee xam. Kum neex nag faral ko la neex, loolu moom politique la. Kum neex sax bañ a politique, waaye nag suñu kilifa gii nañu ko fi bàyyi. Bii mooy sa dernier avertissement. Wasalaam.